Nee na Yàlla njëkk gàmmu. Ñu ne ko lan? Mu ne yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Man ko yaa ñàkk jom, sa boroom ngay tuutil. Yàlla moo njëkk gàmmu. Wax ju ñàkk teggin bu yara dikk boobu, ndax jullit war na koo wax? Waliyaadu billah, waliyaadu billah. Loolu ëpp na di ko wax, ndax yonent bi tuddewu ko, Yàlla tuddewu ko. Beneen bi mooy ndax yonent bi bàyyiwuñ ci yoon bu leer nañ? Aha kay, su ma laajoon alquran wàcc na ba al yawma akmaltu lakum diinakum, ndax Abu Bakar mës na koo def? Te xam ngeen ni xeet wii ki ci gën ginnaaw Muhammad mooy Abu Bakar. Dund na ginnaawam, musul dajale benn yoon nit ñi ne nañu màggal juddu yonent bi. Te bu fekkoon ni loolu ci diine ñi la bokk, defe naa ne kenn du ko xam raw Abu Bakar. Yonent bi moom xamut ko ndax musu koo def. Doy na sëkk. Umar ibnul Xattaab ni mu bëggee lu baax, ni mu bëggee tuyaaba, ni mu bëggee topp Yàlla, Umar xamu ko, musu koo def, te dem na àjjana. Abu Bakar xamu ko, musu koo def, te dem na àjjana. Usmaan ibn Affan takk na ñaari doomu yonent bi, yonent bi rus ko lool, mu nekk ku baax lool, dund na ba génn àdduna, musu koo def. Ali ibn Abi Taalib rakku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ni sax néew na lu mu xamul ci yonent bi, musu koo def. Demet nag toppal saxaaba yi benn par benn ba ki mujj ci ñoom, musuñu koo def. Waaw, bu nekkoon tuyaaba la ak yiw, ndax gaa yi duñ ko def? Am na baat bu may wax ñu ciy mer, law kaana xayran la sabaquuna ilay. Billaahi, bu doon lu baax la luy joxe tuyaaba, saxaaba yi ñu ci njëkk. Ndax kat maa min xayrin illa dallana bi, amul luy yiw lu dul yonent bi wan nañ ko. Kon mbokk yi, képp koo xam ne danga naan bidaa bu rafet am na wala nga di ko jéem a rafetal, da ngay sonal sa bopp rek, bul sonn, ndax kullu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëfandikoo. Ñii tontu nag di dal sama kaw ñëpp, kenn laa ci gën a ñee, ndax moom rek moo ci wax nag lu ma convaincre. Yeneen gaa yëpp da ngay dégg sëriñ diw ni mu toll ci Yàlla nan lay defee bidaa, loolu lay la ci diine. Sëriñ diw ni mu toll, ni mu jàng, moo ko gën a jàng, moo la raw, diw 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 def na ko. Yaa xii, loolu du tegtal. Tegtal ci diine mooy alquran wala sunna. Waaye sëriñ Samba Ndiaye ni mu mel, ni mu toll, déedéet, loolu du wax ji. Beneen bi mooy waa ji ma tontu daal dafa topp jaag mu ne Umar Sall bu yeboo nga noppalu, munoo wax a wax a wax a wax a wax ba ñu bàyyi ko. Bu ma ko dégloo damaa ree ba jaag ma ne non, kii nag moom léegi sama fans la. Moo tax léeg-léeg bu ma gisee muy def ay kii dama koy seetaan quoi, parce que fans la. Lan moo tax mu nekk fans? Moom taxaw fi naan bidaa bu rafet la ak bu ñaaw la de, dafa ne ñoo tey. Mu ne ñoo tey nag, ma ne alhamdulillah. Mais billahi alladi la ilaha gayru, gis nga li may wax nii, qul muutu bi gaydikum, bu leen neexee dee leen, mer leen, waaye kenn munta fexe ba gàmmu nekk sunna. Wallahi alladi la ilaha gayru, pour mu nekk sunna moom benn dana am ci ñeent yi. Pour nga mun koo tuddee sunna mooy ndax yonente bi mus na koo def. Su ko musee def sunna la, maag yow danañ ci ànd. Ndax saxaaba yi mës nañ koo def, yonent bi gis ko te waxu ci dara, te boobu amul, kon yonent bi musu koo def. Saxaaba yi musuñ koo def, yonent bi saxalu ko, kon bu ko tuddee sunna mënul nekk sunna. Te it nag saxaaba yëpp dem nañu àjjana te musuñ koo def. Kon lu mu lay yokk lii daal boo bëggee ci gàttal mooy wax ji. Imam Malik nag nee na man istaxsana bid'atan faqad zaama anna nabiya xaana risaala. Te ñun moom la ñuy jàng téeram, nee na képp ku ne bidaa bu rafet am na, nee nga yonante bi workat la. Lan moo tax mu nekk workat? Xamoon na ko te waxuñu ko, wala boog xamu ko, te ñaar yëpp musiba la. Boo nee xam na ko te waxuñu ko, mooy yonante bi war na. Boo nee yonante bi xamu ko, weddi nga Yàlla, ndax Yàlla ne wa allamaka ma lam takun taalam wa kaana fadlullahi alayka azima. Munoo xam lu yonante bi xamul. Kon nag nañu wax rek li Ibnu Mas'ud waxoon, te fa laa jeexalee. Wallahu akbar. Fuqtum Muhammadan wa asxaabuhu ilman aw jitum bidaata zulma.
Ibnu Mas'ud nee na moom kay da ngeen a raw Muhammad ak i saxaabaam rek, wala ngeen indi bidaa, ñaar yooyu benn la. Raw Muhammad nag yaakaaruma mun naa am, raw saxaaba yi mun naa am, kon bu mujj bi am fuqtum Muhammadan wa ashaabahu ilman aw jitum bid'ata zulm.